Ma mën ko def woo jeunesse bi, les images sont là, dinaa leen ko wan, pour dire non à l'immigration clandestine. J'ai été sur le terrain pour me battre ci littoral bi. Lan lañ daan wax? Sénégalais boo toogee wàcc wala buñ la jàppee, kenn du la seet si. D'accord, waaye au moins du ma bokk ci ñi nga xamante ne dañuy noppi, parce que nit benn yoon ngay dee. Tey nekk sama kër, taal sama clim, dugg sama oto moo gën a yomb ci man. Te dafa am leneen tamit loo xam ne maa ngi koy dégg, mooy ñu ne la waaw, da ngay demander audience, da ngay kaas Macky Sall audience. Non, Macky Sall moomul ministère yi. Nous, on est des Sénégalais. Bu ñu soxlaa dem audience, dañuy demander audience, parce qu'on a des projets yoo xam ne yaa ngi may dégg, comme si tous les autres Sénégalais dañu koy bind, ñu koy financer. Kon ça veut pas dire que nit dafa nekk opposition wala parti au pouvoir que dañ ko war a xeex, du ko sànni xeer. Ancien président dinañ ko dégg, ancien ministre dinañ ko dégg, waaye ancien nag sénégalaise kenn du ko dégg ci àddina. Kon pays bi ñu ñoo ko moom. Vous parlez de paix, ñun duñu woote violence, te dañuy ñaawlu li nga xamante ne xew na fan yi passé. Waaye yuuxu boo gis am na lu ko waral. Sëgëm nit ñaa ngi dee. Mais attends, ministre de l'Intérieur barki de moo Ndiaye, monsieur John, monsieur Antoine Félix. Mais attends, monsieur John, man j'ai rien contre cet homme, mais hier, mais quelle agressivité! Dafa il était limite sur le point de nous donner des claques. Idrissa Seck, même si son discours dafa xaw a nekk benn discours de politicien, mais au moins il a mis les formes. Mais moi, j'étais choquée hier d'entendre le de regarder monsieur Antoine à la télé, fas kanam gi, parler comme si day dem guerre. Oh, léegi nag yéen boo leen nangoo lii, dëkk bu tàkk ngeen di wax, sàcc Auchan ngeen di wax. Chaque jour tubaab yi ñëw piller suñu géej gi. Gis ngeen pillage bi xew démb, dafa nekk lu ndaw te ñi nga xamante ne ñooy piller suuf si di sàcc milliards yi, ñooñu dañ leen gisul, xale yi nañ gis. Te tamit dama koy condamné, waxuma que dama ànd ak ñoom, parce que tamit man Auchan ay yëfu tubaab la, yëfu sénégalais, d'accord ma ci, parce que suñu parents tubaab, suñu parents sénégalais yaa ngi Europe di daan doole, di liggéey ak tubaab yi. Sénégalais de l'extérieur yi engagé, am jom, bëgg seen réew. Dañu waxante dëgg, ñaata artistes ñoo fi nekk tey? Mais faut arrêter avec l'histoire de Samba Mbayaan. Mais jug leen wane seen bopp, mais jug leen wane seen bopp. Waxuma leen ngeen faral Sonko wala Macky, mais sénégalais yiy dee, suñu xale yi nekk ci mbedd mi, ngeen ne patt pataaral. Événement bu amee, yéenay njëkk a jug, sénégalais jàppale leen. Mais faut arrêter à un moment donné, faut arrêter. Lii bu doon période esclavage, yéenay tax ñuy noot. Bu ñu nootee, yéen a tax. Fii ku noppi da nga nekk complice. Démocratie la, faral leen Macky Sall, d'accord, vous êtes libre et on respecte. Kenn amul droit saaga kenn parce que dafa faral Macky. Waaye nag ngeen may nit ñi seen jàmm bu ñuy soutenir Ousmane Sonko. Tey d'accord ma bu ñuy wax naan oui, vous êtes des femmes, nanani nanana, mais c'est révolu tout ça. Les femmes ne sont plus ci ère boo xamante ne dañuy toog def seen maquillage, def seen talon, cokki cokki, def groupement, def seen musóor, di tàccu président Sall wiiw wiiw. Loolu dafa xeewi, loolu suñu ay jamonoy maam lañu. Aujourd'hui, les femmes vont prendre la parole. Nos enfants sont en train de mourir. Man doomu gendarme la, sama papa tey dafa jug dem armée. Sama papa dafa xeex pour le Sénégal, il a servi le président Diouf. Sama papa dafa liggéey ak président Diouf, palais la jëlee retraite am. Sama enfance yëpp maag palais ñoo jàkkaarloo nii suñu kër. Ñi may seetaan dinañ ci xam, musuma ci wax parce que gëwma loolu, gëwma loolu. Mais j'ai eu un père digne. Bi ñu màggee, ma koy laaj ne ko: "Papa, am na ñoo xamante ne ci nguuru Ablaye Wade nekk nañ ay garde corps, ñëw ñi am seen ay kër, ay seen ay château, ay milliards. Papa, lu tax amoo kër boo xam ne Almadi la nekk comme ñoom?" Waaye il m'a fait savoir que ñaqam la dundee te ñaqam may ko ko woon. C'est un homme très noble. Waaye tey alhamdulilah, parce que bi mu retraité yàgg na te mosoo dégg dara. Kon macha Allah, doomu gendarme mooy wax ak yéen tey. Dama bëgg a woo sama papa colonel yi, papa généraux yi, papa major yi. Man ci camp laa juddoo, conk gii laa màggee ak caserne Faidherbe. Lan mooy ndeyu ay policiers jël dem ay di tirer ay manifestants? Il faut pas qu'on fabrique des monstres. Je suis désolée, man je suis outrée par tout ce qui se passe. Mais policier, naka nga mënee jël wala gendarme yow pistolet, nga mel ni ku nekk Guerre seen peuple, kenn waxu ci, kenn waxu ci. Nervi yi ngeen jël di leen fay 10 000, 15 000, ñuy terroriser population bi. Bés bu population bi jógee ba révolté, di ngeen xam ne lépp dëgg la, di ngeen xam ne nguur jaru ko. Fii li fi xew may barke dem moo njaay mu ngi fi. Waaye lii yëpp, man en âme et conscience damay woote pour jàmm ak salaam, parce que suñu liggéey nañu am, suñu ay doom nañu am, xale yi jàngiwuñu, ñun liggéeyuñu, ñu ngi nii toog ci kër yi di xoole. Waaye nag jàmm ji dafa war a nekk ci ñaari parti yi, mooy ngeen may nit ñi seen jàmm. Ñun dugg ngeen fi xeex comme li ma doon wax sànq, mbirum mbënd bi, président jugul ba tey jaale nit ñi, tweet la bind, il n'a même pas reconnu ses morts. Et après tey ñun jug nañ kaas, ñëpp ne patt ci internet bi, kenn waxu ci. Waaye luy raam ci ñag bi lay ñëw, ci ñag bi la jëm. Gis nga ku toog seetaan tamit, ay bi buy ñëw dina dal sa kaw bopp. Kon woote leen jàmm, woote salaam. Te beneen chose aussi, chef religieux yi, damaa bëgg ngeen xoolaat seen bopp, parce que man xool naa fi ay jamono chef religieux yi bu ñuy jug di wax ci politique, ñëpp di bind, ñëpp di bind ñàkk teggin. Bu ñu xasee waa Tiwaawan, xas waa Tuubaa, xas waa Laayeen, xas Ñaseene, comme si seen papa yeeg seen yaay yi ñoo gën a nekk nitu diine yu mag yi. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ah, man suñu jamono ji xale yu ñàkk teggin laa gis. Moo tax lu ñuy dal duñ ko xam, parce que mbir bu bon buy ñëw ñëpp lay dal. Ku nekk tëye di tweeter, ku nekk boo amee sa moment di bind, xas nit ki, saaga nit ki, et cetera. Après léegi nag tey ngeen bëgg jàmm, di bëgg a woo chef religieux yi, mais suba bu chef religieux yi nar a jug wax ci politique, kon il faut ngeen may leen loolu, parce que nag nit doo ko yaakaar ba pare yépp ko. Lii dafa nekkoon wax joo xam ne dama ko dencoon, parce que dafa nekkoon loo xamante ni dafa ma doon trotter tout le temps. Démocratie dafa nekk lu baax ci dëkk. Sen TV ni ñu coupé seen signal neexuma, ngeen baal ma. Man Walfadjri ni ñu coupé seen signal neexuma, TFM bi ñu taal ak RFM neexuma, mais ñi ko moom am nañ droit wax comme bañ a wax. Il faut ñu nangul leen loolu. Tant que nekkuñu dëkk boo xam ne dañuy woote démocratie, bu mu nekk démocratie bu ŋarale, na nekk démocratie boo xam ne pour ñëpp la. Tey ndaak neexu la, bul seetaan, mais rombal. En revanche, bu nekkee da nga am sa avis, mais wax ko. Nañ waxante dëgg, lii dafa ñaaw. Man nag woote 8 mars bi, résistance bi ñu wootee, man danaa ca dem, danaa dugg dox doxantu, woote jàmm, woote salaam, ndax ñun jigéenu Sénégal ñoo war a jug takku. Nañ leen jug takku, génn ci internet bi. Nañ leen jug takku ngir woote jàmm nag laa wax, woote jàmm, woote salaam. Nañ waxante dëgg. Dafa am benn bés mu am benn waay boo xamante ni dafa romb, gis ñaari waay di xeex. Ñu ne ko: "Waa sëñ bi, doo leen àtte?" Ngeen baal ma àq ci vraiment mouchoir bi. Waa ji ne moom ay xeexu xale yoonam newu ci, ba ma xale yi romb dem yoonam. Bi mu demee ubbi butikam, benn doom bu sob la am. Xale bi ne firib, dégg coowu xeex bi rek daw. Buñ ko ba ma xëy, xale bi doomam bay njëkk a dee. Loolu dafa nekk ay jàngat yoo xam ne olof yi dañ koy yeddaatee, mooy maanaam ay mieux vaut fay coow li balaa coow li di dem foo xamante ni yow doo ko xaar. Dañ waxante dëgg ba pare. Man duma juriste sax, waaye garde à vue ñaata temps la? Bu nekkee am naa fi benn juriste, peut-être j'aurais bien aimé jël ko. Papa Thier, Papa Thier, sama papa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay nuyu di la sant. Maa ngi lay, bu nekkee am naa.